Ah, Ibrahima Gueye nay leer, xam naa ne bëggagul génn Touba, moo tax dañuy des ak moom Touba. Touba gis nañ ni ci weekend gi porte-parole xalif général des Mourides génn di Serigne Bass Abdoul Khadr, wax ci inondation yi ca Touba ak nañ ca war a taxawee jëm ci canalisation. Waaye ne comme 3 weer lan defagum ci bopp réew mi. Moom dafa jàpp ni li gën a jàmp mooy ŋàcc ndox mi ba ña inondé mën a fekke màggal gi ci jàmm te mën a dëkk ak nit ñi ci jàmm, ndax dëkk ak ndox mënta wéy. Loolu nag doon question boo xam ne nguur gu ñëw di nga ci jéem ba tële dem sa yoon. Léegi tey jii, pour yow, lan mooy pexe ci taxale Touba ak ndoxu inondation, yow moo fa dëkkee?
Jërëjëf Seydina Omar, maa ngi lay nuyu, di nuyu jottali nuyu bi sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké, di porte-parole Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ni mu ko waxee rek noonu la amee. Ndax dañ naan bonaata xam la ca dégg ba moomay xuus ba ca ban ba. Moom fa mu dëkk di sura, gis na ndox ma nam fa mel. Kedee ndox ma nam mel, Touba fépp ndox la. Te it Touba mënuloon ñàkk mel noonu. Ndax dafa doon dëkk boo xam ne maanaam dañ ko dëkk ba pare te assainir ko. Te loolu nekkul ne Touba, mais Touba daf ci gën a daf ci rawati. Te dañuy sanc rek di continuer dem. Te au lieu que ñu prévoir foo xam ne ndox mi fa lay jaar. Te moment yi ñu toll nii, man xamoon ñu bëri xamoon nañ ne màggal Touba toujours fekk ay 10 ans ci kanam ci nawet la ñuy fekk. Ñi ñaan Yàlla nag bala ñoo del si déwén, état bii di door a ñëw, amagum fi 3 mois, mu jël ci ay matuwaay yu mat sëkk, yoo xam ne du doon ay wax kese, du doon ay slogan. Ndax Touba moom lan leen di tàggale kam ndox, programme yu leer lay doon ak ay techniciens yu am xam-xam. Lu boo amul loolu, loo fa mën a def ci milliard, buñ paree dañ naan defuñu fi dara. Assainissement du caaxaan. Ay millions du ko def, ay milliards yu ndaw du ko def. Projet bu mag la ñuy teg, projet phare. Loolu nag président Bassirou Diomaye Faye bi mu fa ñëwee, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaari yitte la ko wax. Yi ma gën a yitteel ci turu dëkk bii, muy ndox mu ñu naan ak ndoxum nawet bi. Mu doon ba mu ko waxeet, mu doon yitteem, dégluwaat ko. Président Ousmane Sonko ñëwaat fa, mu diisaat ko loolu. Ba tax na nañ dalal xelu askanu Touba. Di ko sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké waxee, yal na Yàlla suñu borom ma guddalu fanam lool. Xamal leen ne leen nawet bii ñu ñëw, ku leen ne danañ leen tàggale kam ndox, loolu munta am. Ndax ndox ma bari na te taw ba da ngay ŋàcc léegi ba ngay pare mën naa tawaat. Te moto pompe ya ñu fa def, yi nga xam ne ni ministre bi joxe na ko fa, président de la bi joxe na ko fa, ak yow nga xam ne sëñ Cheikh Thioro Mbacké joxe na ko fa, mënul dara ca ndox ma.
Waaw, loolu laa dégg nit ñi wax.
Mënu ca dara.
Léegi lu ci pexe?
Lu ciy pexe, wàññi ko rek. Ñi nga xam ne ñu ngi ci biir ndox mi, ñu fexe ba wàññil leen fu ñu mën a toggee, ndax màggal ko ne màggal wax bernde, te kenn mënut a toggee ci ndox.
Parce que li ñu waxoon mooy dëkkal leen feneen, mais sëñ Bass tontu na ci, nee na kër Serigne Touba yi ñuy wax, nee na sinistré yi xajuñu fa, te buñ boolee ak ganu màggal geeg yooyu day compliqué.
Waaw, xam nga
président fii ak fan dina fa dem, ban bis la sax? War na fa dellu.
War naa fa dem lëkkaat.
Waaw.
Mais xam nga bu ñu leen waxee ne la nañ jël kër Sëñ Tuubaa yi jox leen ko ñu dëkk ci. Ku ne xam ne Sëñ Tuubaa moom boot nit ak gan ak dimbali nit ku sonn rek la ma sa xam. Waaye nag ku ne xam ne buñ ñan lañ leen jox kër Sëñ Tuubaa yi, coow dina bari. Xajuñu fa. Li commencé jëli yoonu daaru ba jëm ngiraaneen, moitié bi xajuñ ci kër Sëñ Tuubaa gi. Xajuñ fa. Buñ leen lañ leen ko jox léegi, boo joxee ñii, ñii ne joxoom. Boo dugalee ñii, ñii ne dañoo tànn seeni mbokk dugal ko, dañoo tànn ñii, dañoo am ségrégation. Loolu ku ne xam ne loolu du solution. Kër Sëñ Tuubaa yi dañoo gan te gan dañ ne bu gan ñëwee da ngay génn sa kër bàyyi gan dugg. Te màggal gi ñëw na. Kon buñ jëlee ñooñu ci dëkk ya fa nekk, dugal leen ci gan ñi, dugal leen ci kër Sëñ Tuubaa yi, ba màggal gan ñi ñëwee foo leen di dugal? Loolu mënut a nekk.
Te wala fi ne ku am gan teraani.
Ku am gan teraani. Man suma kër gi ma dëkk, bu soobee suñu borom, bu gan ñi ñëwee màggal, mën naa génn bàyyi leen ñu dëkk fa. Bu mu fekkoon ne kër Sëñ Tuubaa lañ ma jox, bu gan ñi ñëwee damay génn jox leen ko, te màggal gi ñëw na. Loolu moom xam naa ay wax la yoo xam ne nii Ay leeral rek waa jurutoon wax.
Mais nguur gi, ma balaa may jox sax da, est-ce que li ñëpp wax du dëgg nag? Léegi ñoom ñu lan fa fekk heure bi daaw lan doon waxtaanee 45 milliards yi fa ONAS def ci Mamour Diallo.
Xam nga
ba ay journal génn di ko biral, mu taw, ñu bari jàpp ni 45 milliards dafa seey. Alal ji dugg Touba ci ay milliards kon maa ngi dégg sëñ Bass am lu mu ciy fàttali. Est-ce que waruñu ko auditer ba yéen balaa seen nguur gi nii di ci sumb dara mu auditer milliards yi dugg Touba, est-ce que ma ngi ko doon dugg am déet? Parce que ay milliards nag.
Xam nga
maam Biram di wax waj di wax, boo ko defoon ay 1000 francs wala ak 10 000 sax di ko lal, bu yàggee sax mu naan ndox mi.
Xam nga réew mii. Woppi màggat, xam nga woppi màggat. Woppi màggat foo laal mu metti, fépp a yàqu. Milliards yooyu boo ko audité da nga yenn yeneen milliards yi audit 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 audit. Lii am li tax nag mooy nañ fexe ba ñun li ñu wax. Président Bassirou Diomaye, Serigne Mountakha wax ko ne ko ñaari yitte la am. Yitte ji njëkk mooy ndoxam taw mi, bi ci topp mooy ndoxam magal gi. Nañ ko def suñu yitte. Def programme boo xam ne nii bu ñu del see déwén màggal wala ñaari at, lépp loo xam ne ndox la dootuñ ko wax. Waaye nag loolu ay dox ay wax du ko def ba pare jël xaalis bi jox ko ay nit ñu naan dañ koy audit ak duñ ko audit, loolu dootu am ndax ñun duñu liggéeyee noonu. Président Bassirou Diomaye Faye, képp ko lekk xaalisam ci kaso bi nga jëm. Xam nga yee de yi pal, mais xaalis bi nga xam ne ni moom la ñu war a def ci Touba, ku ko mënti lekk, ngay kilifa, ngay koo mën a doon, duñ la ko jox sax ba nga koy lekk, ndax nit ki bala ngaa lekk xaalis gis ko. Am nañ ñi xam ne boo leen jëlee xaalisu askan wi jox leen ko ne leen def leen ko ci, na ma Yàlla jigal lu mu doon doon kilifa, day yaakaar seen poche la jëm. Te loolu baaxu Sénégal la. Du kilifa du kenn, ñu baree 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 bare boo leen joxee lu askan wi moom duñ ko def ci askan wi. Maire Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maire Touba, lii Touba ca kanam di liggéey, lii Touba ca kanam di liggéey, bu amoon ñu mel ni Touba ca kanam ñu taxaw, bu soobee Yàlla léegi tey ñu tàggoo ko ndox, te ñoom amuñu ay moyen. Touba ca kanam li mu fa def ci ay canal yoo xam ne ni ñoo ko def ci seen 1000 francs 1000 francs yooyu, bu leen état jàppale woon wala ñu jël ku mel ni Touba ca kanam di liggéeyal Sëñ Touba, di laaj luñ man te di ko def fuñ xam. État daal bu àndeek Touba ca kanam jëm ci nawet bii di ñëw wala ñaareet ca kanam, ñu ànd ak seeni technicien, dërëm bu dugg ci Touba ca kanam, man wér na ma wéral Yàlla ne ci liggéey Sëñ Touba lay dem. Xaw ma beneen nag, waaye Touba ca kanam moom am naa ci ñoom yaakaar joo xam ne bu leen ku leen jox ab ala xaalis bu jëm ci askan wi, jëm ca Touba ci inondation bi, bu soobee suñu borom léegi tey ñu tàggoo ko ndox.
Touba ak nu mu toll yëpp benn bassin rek la am.
Xam nga man sama xam-xam dama.
Loolu est-ce que dëgg la loolu noonu?
Am na ñaari bassin sax, benn bi mu ngi Pofdi, benn bi mu ngi Kaddu Balo ji, am na bu nekk Daaru Rahman. Mais Touba lu mel ni dëkk bu toll ni Touba nga xam ne nañ la mu ngi koy tëkkaleeg moo tolloog Dakar, tolloog Dakar, benn côté mënul yor ndox mi. Bu fekkoon ne Touba dañuy jël ñeenti xibla yépp, bu ci nekk ñu defal ko benn bassin bu mag, côté penku bi am bassin bu mag boo xam ne nii lépp lu jóge ci côté boobu fa lay versé ji. Ñu def ko boo xam ne nii jigéen ñi ak ñi nga xam ne dañuy bay mbayu noor, bu nawee ñu jël ko mu da ko bayee ko, ndox ma du yàqu. Ñu def ko ci côté bu nekk, quatre côté yëpp, bu ñu ko defoon def ko ay canal yu mag, bu boobaa ndox du dem Touba.
Jërëjëf Ibrahima.
Léegi nag bu fekkee ne dañoo yaakaar ne Touba dañ ko yemaleeg dëkk yeneen dëkk yi, dañuy def erreur, ndax Touba du benn dëkk. Commune boo xam ne ni bëri na région yoo xam ne Touba leen ëpp population bi yenoo yeewoo ci Touba, feeñ na ci élection yi passé. Ñooñu nag dañ leen war a jël en considération, def fa ay liggéey yu am doole, jël ay techniciens yu mën a liggéey jox leen ko. Suñ ko deful nag coow rek bari rek.
Jërëjëf waaw ça.
Waaw, macha Allah, Ibrahima, defe naa ne waxtaan wi am na solo. Ibrahima, man dama bëgg a ñëw ak yow, comme que Omar dugg na ak yow ci ndox meeg yooyu, macha Allah, mu am solo lool. Nguur gi def na gum na luy toll ak 100 at, téeméeri Yàlla nañ ko fi Dégg nga, dégg nga, dégg nga kii di wax ba ne ko Yàlla nañ ko fi def.
Amin amin. Amiin.
Waaw, nguur gi def.
Loolu de neex na
Mën naa nekk rek ni loola yàpp ba jigéen booy ba nga xam ko opposition bi dara dañoo sonn.
Waaw.
Nguur gi dafa gum na 3 weer, maanaam 100 fan ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax réew mi. Gis nga, bon, ñiy jóg sax, bon, di wax daanaka opposition kii lañ rek, mooy ñi nga xamante ni bi ñoom màjji màjji ak ñoom kii ñooy tëb, mooy ak ci seen xam-xam màcc ci saak, ñoom ñooy tëbagum di wax. Mais critique yi nga xamante ni bi moom la ñuy critiquer, noo gisee critique yooyu ak yow ban jàngat ngay def ci 100 fan yi nga xamante ni bi nguur gi amal na ko fi?
Alhamdulilahi rabbil alamina, di wax Yàlla na yokk.
Di sant bu baax nag. Tey gën a am yaakaar ni nii daal bu fekkee ne yokk na moom. Sénégal yëpp dinañ alhamdulilahi rabbil alamin 100 fan yii.
Waaw.
Bu fekkee ne ko li liñ fi def.
Waaw, parce que pour yeggale sama laaj sax, xam nga ñoom dañu ne yéen ñi nga xam ne bi yéen ñu ci bari ñi voté ak ñi nga xam ñoo duggoon kaso, liñ leen waxoon du lii.
Waaw.
Ndax liñ leen waxoon lii la wala du lii?
Man ca laa bokk xanaa de, ca laa bokk.
Waaw, moo tax kañ yow laaj bi day dem ci yow direct.
Man nag lii lañ ma waxoon, lii laa doon xeex. Lii ñu ma wax nii muy doxee daal.
Waaw.
Man ñun ñu xeexoon ba dugg ci kaso bi.
Waaw.
Gisoo ko ko wax ne bëgguñu woon lii, ñun lii lañ bëggoon. Maanaam détenu politique yi, ex détenu politique yëpp.
Lii ngeen Waaw.
Doo toog ak fii kenn laaj ko ne ko ndax lañ leen waxoon ak lii bokk. Ñan ñooy wax loolu? Ña ñu dugaloon ci kaso bi, ñi nga xam ne ñoo ñu jàppoon dugal ci kaso bi.
Waaw.
Ñoo naan yéen waxuñu leen woon lii. Xam nga dafa am genn góor gu dend ak benn waay di wokk tànk bi, di wokk tànk bi, ndeke moom tànk bu jàmbar lay wokk.
Waaw.
Mu wokk ba si yàgg mu ne ko waaw yow, waaye sama tànk bi ngay wokk nag, mu ne ko moo tax li may wokk neexut, man maa ngi wokk rek neexut. Ñun la.
Waaw.
Ñun ñoo xeex ba dugg ci kaso bi.
Waaw.
Lii lañ bëggoon, am nañ jàmm. Déggate nga fa xeex?
Déedéet.
Gis nga xeex ci dëkk bi? Déggate manifestation? Kon buñ gisutoon lañ doon xeex dañuy xeexaat. Kon kay nga gis xeex bi. Bu fekkoon ne ñi lii lañ ñu waxoon defuñu ko, lañ defoon di xeex dañ koy continuer di xeex, mais kenn gisatoo ko xeex.
Waaw.
Oto gendarmerie gisatoo ko fi mu taxaw.
Déedéet.
Gisatoo fi oto police. Gisatoo fi dara.
Waaw.
Kon mi ngi mel ni ñun lañ doon xeex gisatuñ ko.
D'accord.
Te la taxoon ñuy xeexit pour réew mi, ñu ngi ciy sant Yàlla.
Waaw.
Di nag ñaan mu yokk. Ndax la in sakartum la azidanakum. Suñu borom nee na bu ngeen sante ma dolli leen.
Waaw.
Waaye nag mu ñii moom duñ sant. Ndax dañ leen a duma duma yu métti, dàq leen. Ñi daw génn dëkk bi. Ñii daw génn.
Non, mais kii nee na moom ci la de, parce que l'autre Bougane moom nee na ci 54% yi moom ci la bokk.
Na ma wax ban bureau la amoon, ñaata la fa am.
Non, nee na gaaw mi moo leen wax ni après gaaw mi nee nañ jàppale nañ Diomaye.
Xam nga man Bougane li ma gën a jaaxal ci moom, day dem ci groupe WhatsApp bi. Dégg nga, di déglu ay vocal, di génnee taxaw jël vocal yi yeeg foofu lay informé ci groupe WhatsApp yi. Man loolu rek moom moo def Bougane. Fi ne bu taxoon tey ñu xëy na commencé nañ fii am na ndox, bu xëyee day dugg ci groupe WhatsApp bi, lu mu fa am télécharge di kat. Bërki démb laa gis kii benn activiste génn ne sac bi deux 20 mille 23 millions lay jar. Ca suba sa Bougane tëb dikk na saaku saaku saaku. Mais moom nay bañ a informé ci groupe WhatsApp bi. Groupe WhatsApp bi moom da koo dépensé, mais xamu ko. Xar day weesu mbote te Bougane mun nanguut a weesu mbote. Bougane Gueye nanguut a weesu mbote fu mu toll ànd ak xale yi dugg ci groupe WhatsApp yi di créer ay loolu baaxut. Réew mi dañoo toll, dañoo xeex xeex bu sérieux ba jot ci. Ñi ko yor am liggéey bu rëy bu leen di xaar. May alhamdulilahi rabbil alamin bañ ko talut. Xam nga ñoom taluñ Bougane.
Waaw.
Ñoom ña nga ca lañ war a def. Président Ousmane Sonko ma ngi ca la war a nekk. Ministre yi ña nga ca lañ war a nekk. Fii dalal ngeen fii El Malick Ndiaye xaw ma.
Waaw.
Ñu laaj ko ne ko Bougane, mu ne leen noonu du ma ci wax.
Waaw.
Kon dama ko saluer, dama sant. Ndax bu doxoon ci Bougane rek dana yàq lu bari. Ndax Bougane boo koy bàyyee da nga koy bàyyee groupe WhatsApp Sénégal ca kanam, xaw ma Sénégal ca kanam nga koy bàyyee. Su ko defee moo gars yi ñoom di léegi nag Bassirou Diomaye Faye li koy xaar xam na ko. 100 jours yi mu def, 100 fan yi. Réew mi déggoo fi ñu naan manifestation am na. Déggoo fi ñu jàpp nañ koy ñu ngi koy ña ngay bundu xatal kii, déggoo fi ñu naan rey nañ kii, déggoo.
Ahmed Suzanne Camara bi ngeen jàpp na.
Manifester de waa APR.
Mais maa ngi ñëw manifestation APR.
Waaw, biñ jàppee ñoom Bah Diakhaté loolu.
Kañ la woon seen daw yee ci guddi googu?
Loolu benn lacrymogène na ko tas.
Laay da
Loolu manifestation.
Ma ne leen léegi réew moo liñ li gën a am, liñ gën a liggéey ci réew mi rek ci 100 jours yi moo dafa doy sëkk. Yow mii toll na jamono booy génn, booy xëy si fu ne ngay jaare, fu ne ngay jaare teggi.
Waaw, wiiri.
Kii bu téléphone doo mën a wuy sa téléphone. Sa groupe bi ku la woo nga ne ko bul ma woowati, bul ma woowati, woo ma ci WhatsApp. Loolu rek li ko fi jëlee rek doy na, jar na.
Bilan la.
Léegi ñiy wax ne genre li la Alaaji di laaj léegi mooy détenu yi, xam nga dañu waxoon ne dinañu leen recenser ak ñi nga xam ne ñoo toj ñàkk seen bakkan pour ñu jéem a xoolaat nu ñuy def ba tegaat yoon ci réew mi, en plus ñu dédommager ñenn ñi. Est-ce que jàpp ñu ne yéexaay bi moom moo tax ñoom tamit ñu ciy àddu di ci wax ne yàgg na?
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo. Boo xam ne nii ku ko dégg te xamuloo nu mu demee dëgg-dëgg daf lay jaaxal. Mais ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekkoon ex détenu yi, tëdd ci kaso bi un an, ñi tëdd ay 6 mois, ak ñi ñàkk seen bakkan ak seen njaboot wax, mas ngaa dégg kenn ku jóg taxaw wax ne Lii moo tax ñun bi ñuy xeex, li taxoon ñuy xeex, bu ci Sénégal yëpp amee satisfaction rek, alhamdulilah rabbil alamin. Gis nga, ñun xeexuñu woon pour bu ñu paree ñu fay ñu def suñu poos. Man bokk, man Ibrahima Gueye bokk, xeexuma woon pour lu ñu ma waay jox ma def sama poos, ndax sama bakkan moo gën a diis ab xaalis, te jaay naa sama bakkan, am nañu ci ñàkk seen bakkan. Léegi nag président Bassirou Diomaye Faye, premier jour bi muy defee prestation de serment fii ci Diamniadio, lam njëkk a wax dégg ngeen ko: nañ jël dossier bi nga xam ne ay victimes la ñu woon, nañ leen préparer, ñu seet nuñ leen recensé ba pare dédommagé leen. Te loolu nekkul loo xam ne nii da ngay tëb rek dugg si, ndax ay millions, ay milliers de personnes lañ. Ndax victime nekkuñ rek ki ñu tëj kese, ki ñu tëjoon ci kaso bi kese, ki ñu ñàkkoon place yi ci mbedd mi, ki otoom lakkoon, ki loxoom daggoon, te jàpp ak ñi nga xam ne ni milliers de personnes ñu denc ci kaso bi. Président Ousmane Sonko, la semaine passée gis naa mu bind benn texte ne nañ gaaw ci dossier bi, préparé leen. Waaye ñun ñi nga xam ne ñun la woon, mën nañoo muñ bañ leen teg pression, bañ def ko ci mu nekk transparence, du lu leer, ku ci nekk ñu xam kii ak kii. Ndax buñ ne dañuy dédommager gars yi rek, xam naa Sénégal yi ni ñuy def, kenn ku ne day tëb naan bokkoon naa ci. Kenn ku ne da ngay gis ko fa.
Yow peut-être yàkkamti woo ko, mais am na ñu ko yàkkamti.
Mais am na ñoom dañu ñàkk seen liggéey.
Am nañu am na Am nañu ko may ma tuuti foofu, am nañu ko yàkkamti. Xam nga ñi ñàkk seen liggéey, man comprendre na. Démb rek am na ku ñëw sama bureau taxaw. Ñaar ñoo xam ne ay détenus lañ. Maa ngi leen di koro, dama sama yaram dafa daw ba ne ma ne lii munul nekk. Dafa dikk taxaw ne man sama jabar ci biir kaso bi la ma ñaane paat. Yàlla xam na loolu.
Mu fase ko.
Ci biir Ci biir kaso bi, man maa ngi moom ñoo bokkoon Chambre 48, man Yarga Si, Omar Bamba Diop, Amdi Moustapha Mbacké ak Aliou Ndaw, ki Lamine Ndaw bu doomu imam Aliou Ndaw, ak ñun ñoo bokkoon benn chambre.
Mu may ko ah. Barke.
Li muy wax, man bi ma koy wax, man xam naa ko, ndax bi muy jamono yooyu ci biir kaso bi ñu ko doon jéem a négocier, mais soxna si xam naa dafa dem ba munta muñ, mu ñaan ko baat. Def na fa deux, moom ci ko ci kii la bokkoon, force spéciale yi la bokkoon. Mooy ñi njëkkoon a jàpp, xam ñoom man le 16 mars lañ ma jàpp. Moom nag dañ ko jàppoon ci ñi njëkkoon a jàpp ay force spéciale, ñoom ay Assane Dramé ak ñooñu lañ leen jàppande woon. Léegi Yàlla dogal soxna si ñaan ko baat. Am ki mu àndaloon tam, ñaari soxnaam dem nañ. Te ñoom ñëpp, kenn ki maa ngi moom Tëngéej la dëkk, ñoo bokkoon même ki moom chambre 2 la entrée. Ñu toog démb, ñu ñëw sama place, ma ne leen: "Ah Ibrahima di affaire bi nañ ci jàpp, gars yi dañoo yeex." Ma ne leen: "Xam ngeen ne Ousmane Sonko du mas a fàtte lan la Sénégalais yi dat ba mu jot ci réew mi. Te xam ngeen yéen, ku leen ne Ousmane Sonko dana leen fàtte, waru leen ko gëm." Ousmane Sonko bi ñu demee élection, bi mu demee wote ji Ziguinchor, bi mu jógee Ziguinchor jaaraatu fa ba tey, demagul Ziguinchor, te yaayam a nga Ziguinchor. Ousmane Sonko dafa tal askanu Sénégal ba ñëpp ne ci jàmm ba noppi, nga xam ne dëkk bi nan dal, ñu defaraat justice bi, defaraat lépp, lépp dox normal. Su ko defee bu boobaa, lépp lu muy def da koy def ci tey ba kanam, nga xam ne nii réew mi day daal di jaar yoon. Ñi ci desit, ku mënoon a muñ atum Yàlla ci kaso bi, mën nga muñ 3 mois wala 4 mois.
Mais il faut communication am aussi, parce que ñi nekk ci bopp bi li comme Imam Dramé, woo naa diw jotuma, woo naa diw jotuma ko, dafa commencé di bari ci Pastef. Y a des frustrés, surtout ak après nomination yi. Est-ce que nekkul ni information bi ñu amul mooy waral yooyu?
Xam nga Imam Dramé moom, dama koy dëgg dëgg la, xam naa day gone goo xam ne nii dafa comprendre procès bi dëgg-dëgg, dafa am lu ko ci réer.
Moom mu bokk ci ñi boot projet bi nga naan.
Non, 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 defal naa projet bi boot, mën ngaa boot projet bi te xamoo li nga boot.
Lu ko ci
Waaw, wax nga dëgg de.
Nit mën naa romb yi boot ko defee doomam la.
Léegi lan moo ko ci réer?
Lu ma xam nga li ko ci réer. Procès bi biñ ci engagé wu ñun ñëpp, kenn wowut kenn ne ko ñëwal ñu xeex, bu ñu paree ñu jox la nangam. Wala boo paree di woote ñu lay respecté yooyu.
Mais moom laajul dara.
Waxuma jox dara gi, jox dara gi, xam nga, attention, day laaju dara ci kaw.
Kon day laaj ci suuf.
Non, xam nga wax am na wax joo xam ne nii day am lu ne ca biir. Ku xamul nag doo dégg, ku xamul la ca biir, li ci kaw rek ngay dégg.
Mais dama bëgg nga xamal ñu.
Léegi nag liñ ci xam mooy, voilà, léegi nag ñun bi ma déggee muy wax ne ba du dugg ci naan ay El Malick Ndiaye nangam di tudd ay tur, erreur weesuwut loolu.
Dëgg la.
Ndax El Malick moomu tudd am na soxna, am nay doom. Kii am kii Ousseynou Ly mi mu tudd am na soxna, am nay doom. Nga jox wax tollu nga ne jigéen ñoo koy woo di ko jot. Loolu rafetul ci wax.
Waaw, loolu njuumte la waaw.
Njuumte lu rëy la. Beneen njuumte li mooy ki nga xam ne mooy Omar Bamba Diop jiite Modap di kilifa.
Kenn mësu ko dégg. Am na ñoo xam ne sax xamuñ kan mooy kan moo jiite Modab bi.
Waaw, moom Fesul, waaw moom.
Fesul, kenn xamu ko. Te lii may wax nii, bëgguma ko sax di ko wax ma koy xam.
Moom turam la gars yi gën a xam.
Démb bi ma waaj waxee loolu ne ma sama kër dañ maa génne, sama jabar ci kaso bi la ma ñaane baat. Bi ma ko woowee daf maa wuyu, ma ne ko ah ab am na kaa boo xam ne nii da nga ko lijjanti. Ca saasa la génne loo am solo, woo waa ji, ma jox ko numéro waa ji, mu woo waa ji, jox ko lam ko jox, te kenn yëgu ko, man ak Yàlla ak moom ñoo ko yëg. Moom Omar Bamba Diop di kilifa koo xam ne nii Ousmane Sonko moo xool ba mu doy ko, yàgg ci parti bi loolu, borom xam-xam di bind ba pare mën a boot doomi daara yëpp. Nga dikk taxaw ci kanam kawum penc di wax ci biir Modab nga xam ne dañ ñëw ñii doomi daara lañ. Alxuraan lañ leen xamee, roy yonent bi lañ leen xamee, ngay wax ay saaga yoo xam ne dafa ñaaw.
Mais est-ce que nekkul ni yëglu la, yëglu du moment que ni wax nañ, xam maître Wade tegoon na fi ministère des affaires religieuses ci su Diomaye aussi promettre nañ ni dinañu teg structure boo xamante ni mooy ŋànk lépp lu jëm ci ndongo daara, religion, religieux yeeg ñooñu ñëpp ñoo fay nekk.
Loolu
Est-ce que nekkul ndey yëglu pour ñu bañ ko fàtte aussi?
Lu muy yëglu?
Ah, comme doomi daara la kañ.
Man duma doomi daara.
Waaw, moom perception yi du benn.
Xam nga yëglu, xam nga boo àndeek boo àndeek Ah waaw, léegi kon nag monsieur noonu def c'est que xam nga fii.
Xëy na yow li nga mën a patienté, moom mënu ko patienté. Daa defe dañ ko est-ce que foogul dañ ko fàtte?
Mais moom Ibrahima dafa génnaat mu ni nee na da leen doon tooñ rek ni ay frère am lañu. Donc
Saay saay
Tooñ ak saaga,
nee na gars yi ni ñu
xoolal.
tooñ ak saaga.
ko bëgg a jëlee yóbbul.
D'accord, nañ ko nangul loolu.
Ma jigéen.
Waaye ñi muy waxal ñun nekkuñ, gis ne ñun dañoo nekkul di tooñante ay saaga kay naan dama koy tooñe.
Waaw.
Loolu du yoon. En tout cas daal comme jéggalu na ko, na bàyyi rectifier li muy def. Te xam ne parti bi
Jéggalu tey daa ne nit ñi ñooy toog fee di jël ay waxam waxam.
Nee na yéen nee na daal daanaka gars yi ñoo yóbbu coow li fu mu
Wax ji fu mu àggul.
Non non non, du ñun.
yeggul quoi.
Sénégalais yi la. Du ñun. Xam nga ñun bu doon ñoom Omar Bamba Diop kenn déggu ko. Dama woo Omar Bamba Diop. Ne ko Omar, bind ko ne ko Omar, mu ne ma ne ko ah bu ñu dégg sa baat. Mu ne Ibrahima man maa mag loolu. Ñoo bokkoon sàmbur maag moom.
Dëgg la.
Nit ku responsable. Foo ko fekk Alxuraan lay jàng di wax ju baax. Bërki dimba la jóge Màkka.
Mais même bu dee loolu la sax, ñu teg fee politique bi, teg lépp.
Ma dolli ci leen gis
Titre imam bi mu yor rek, est-ce que may na ko boobu comportement?
foofu laay waxee foofu laay waxee maanaam foofu laay waxee.
Loolu la ñu war a laajte.
Moom côté bu nekk, boo demee ci côté politique amul droit def ko.
Waaw.
Boo demee ci côté religieux bi amul droit def ko. Léegi nag li ma koy wax mooy na xam ne ñun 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 fowuñu.
Ñu jeexale foofu, waaw.
Waaw.
Kafuñu, réewuñu. Projet bi dafa sérieux. Dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan. Képp ko taxaw di fëgg si dina naan man la ma ba may xeex, maa xeex fii, maa xeex, xeexu dara. Ñi doon xeex waxuñu.
Est-ce que ñi koy wax xam nañ sax dëgg-dëgg li projet bi li ci am, li nekk ci biir projet bi?
Xam nga moom miy wax. Xam nga moom miy wax, man un an 6 jours def naa ko ci kaso bi.
D'accord.
Kan moo ma gën a xeex man Ibrahima Guèye leer? Kan moo ma sa dégg ma taxaw naan joxle ma nangam, waxale ma nangam? Du yoon, ñun xeexu ñun pour ñuy jox. Projet bi daal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ñi nga xam ne ni ñoo ko yor, képp kuñ xool ba doy loola xam ne yow responsable nga, buñ lay woo di la jox duñ la tàggu, dañuy xam ne yow yan critère moo nekk ci yow, def enquête de moralité ci yow ba pare du ñu topp wala amul dama doon xeex xeexuma.
Capacité.
Boo xeexoon ba tëdd ci naaju amoo xam-xam, kenn du la jox dara.
Ñu tëj.
Ñi ñaanal nag di ko wax nag ne ko na dellusiwaat ci li taxoon ñuy xeex. Ndax na respecté même, nañu respecté mémoire ñi dee. Dafa am ay xale yoo xam ne dañoo dee te dañ daan topp sama kaw guddi bëccëg. Baba Kaane fii lañ ko dóoree bal mu daanu. Ci HLM ay mbokkam taxaw, nañu respecté ñi dee. Ñun ñi taxaw naan maa doon xeex, maa doon def lii, kenn defu fi dara.
Ay
Ousmane Sonko dafa xeex ba tëdd ci kaso bi. Ba def testament tàggu ay jabaram ne leen su ma deewee tàggu naa sama papa, tàggu naa sama yaay.
Ay ci ñu tëjee foofu.
Nañ respecté ñëpp. Di ko ñaanal nag ne ko nag na dellu si te bàyyi wax ji. Plateau yu bëri yi am na yoo xam ne dalay yàqal. Plateau bu ne nga toog fa, bu la laajee nga wax ba yokk ba wax loo xamut te it baaxut ci kilifa.
Dëgg la.
Di ko ñaanal nag comme njuumte la, na dellusiwaat rek, ñun benn lañ. Waaye daal yenn yi moom nañ koy moytu ci parti bi. Nañuy moytu tam sénégalais yi nga xam ne nii dañ doon yaakaaroon ne ñii kat bu ñu leen joxee réew mi duñ mën a dem. Nañ ci bàyyi xel loolu. Kilifa diine yaa ngi toog di la déglu, ku mel ni Sëñ Mountakha di la déglu, ngay saaga ak yooyu rafetul.
D'accord. Ay ca Omar.
Jërëjëf Ibrahima Gueye, di la gërëm bu baax. Émission bi jeex na.
Jërëjëf.
Waaw, kon mun nañ tàggatoo.
Waaw, di sant rek Yàlla bu baax. Di nag wax leen ne suñu gan gii di ñëw muy président Bassirou Diomaye Faye war a ñëw Touba. Yéen waa Walfadjri damaa bëgg ngeen jiitu fa. Yéen waa Solution TV damaa bëgg ngeen jiitu fa. Ndax yéen ñëpp a leen di seetaan. Te it muy bés bu am solo ci lay première mu sorti mu ñëw Touba ne day defar reboisement pour defar Touba.
Incha allah.
Léegi nag loolu bés bu mag la. Sëñ Mountakha Mbacké joxe ndigal, ñëpp war a génn tertu ko. Defaraat Touba, def ko ba mu dëppook Madinatul Munawwara, ndax Sëriñ Touba ba muy sant Touba te ko tuddaat Touba al Mahrousa. Kon nag liggéey bu toll noonu président yëg ko, considéré ko beneen fa lay dem Touba, commencé fa reboisement bi mu bëgg a def ci réew mi.
Kon ñu koy saluer, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mottali yéeneem. Di dénk ñëpp nag nañ dal. Ousmane Sonko du fàtte, Ousmane Sonko du trahir mukk peuple.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Ibrahima Gueye nay leer.
May leen ma sant sëñ Cheikh Thioro Mbacke ma nekk Amérique nag.
Comme maa la daggoon, demal.
Waaw, sëñ Cheikh Thioro Mbacke di jàmbaar lool, di gaynde, di liggéeykat, te lépp lu mu war a def da koy def.
Jàmbaar.
Maanaam ñii nekk inondation ci Touba, moo yëkkati 15 pompe jox leen ko. Barki démb la jël démb la jël ambulance médicalisée bu lépp mat, mu jël ko jox ko waa Touba Bogo, nga xam ne dañoo yàgg a jàmbat ab ambulance, amuñu ambulance diggante Touba Bogo ak Touba presque 40 kilomètres.
Sama nijaay nag wax.
Di sant nag sëñ Cheikh ah fee mu dem ca Bamba Dey ca Amérique.
Jërëjëf.
Président yónni ko fa, mu taxaw fa taxawaayu ñaari poste, ñaari posture bu Serigne Touba, taxawaay fa taxawaayu président de la République. Ñu ngi koy ñaanal mu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Amiin.
Wasalaamaaleykum minallahi taala wa barakaatu. Émission bi nag daa gàtt.
Waaw.
Dee dee leen ma jox li ngeen jox Cheikh Bara, dee leen ma koy jox.
Moo ne yokkal nañ
Mu
Jërëjëf.
Cheikh Bara da ngeen koy nankal dankal ko.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Ibrahima Gueye nay leer, bokk Pastef Touba. Kon ajaratu kàddu gaa ngi noonu. Di nuyu Sukaan ak Aboubacar.
D'accord.
Waaw, sama xarit yi.